Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, xam naa bii mooy deuxième partie Oustaz Mouhamed Al Amine Diop, programme bi nga xamante ni moom la nekk di taxawee ci groupe Daaru Sunna. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran, am na solo lool nag.
Incha Allah taala, li mu wundu rek mooy leeral masadiru talaqi inda ahli sunnati wal jamaa, mooy leeral source yi nga xamante ni, balluwaay yi nga xamante ni fa lañ war a jëlee diine, te loolu nekkul lenn lu dul téere Yàlla bi, muy waxu Borom bi subhaanahu wa taala, ak njàngale yonent bi alayhi salatu wasalaam, muy sunna bi wér, ak ci déggunu li nga xamante ne mooy saxaaba yi. Lii mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa. Waxtaan nag, incha Allah taala, dañ koy tënk ci ñett. Maam tey lay doon ak jotaay bii di ñëw bu neexee Yàlla, incha Allah taala, ak jotaay ba ca topp bu fekkee waxtu may na ko. Kon tey, jotaayu tey bi, li ñuy waxtaanee rek mooy masadiru talaqi inda ahli sunnati wal jamaa. Waaye comme ni ngeen ko xamee mooy wa bi diddiha tatabayanu al ashya. Mbir boo ko leeralee ba mu leer, pour nga mën koo xam dëgg-dëgg, comprendre ko, faaw nga xam safaan wi. Moo tax tawxiid, pour nga comprendre ko dëgg, faaw nga xam safaan, te mooy shirk. Alimtu charra laa li charri lakin li tawaqi, wa man lam yaarif al xayra min alchar yaqa fii. Te yenn saa yi sax safaan wi mooy gën a baax nga xam ko, bu ko defee nga mën koo maytandiku. Moo tax ndeysaan Xudayfa ibn al-Yamaan, saxaaba yëpp dañ daan laaj yonent bi moom lu baax, moom mu koy laaj safaan wi. Waaw, di ko laaj safaan. Lu tax? Comme ni mu ci wenn riwaay, maxaafat an yudrikani, dafa ragal mu daat koy dab, ndax bu ko dabee te xamu ko rek, amaana mu tàbbi ci. Loolu tax liñ jiital sànq, waykat wax ko ni: alimtu charra laa li charri lakin li tawaqi, wa man lam yaarif al xayra min alcharri yaqa fii. Man de xam naa safaanu lu baax, nekkul dama koo xam noonu te ngir xam ko, déedéet, mais ngir mën a maytu, parce que ku xàmmewul lu baax ak lu bon, boo moytul nga tàbbi ci te doo ko yëg. Kon looloo tax bu ñu waxtaanee tey jii, incha Allah taala, masadiru talaqi inda ahli sunnati wal jamaa ak li nga xamante ne moo ko tegtale ci ay ndëslaay, indi ci ay exemple. Jotaay bii di ñëw, bu neexee Yàlla, ñu indi tëralin wala yoon wala doxalin yi nga xam dañoo safaano ak lii ñuy waxtaane tey. Doxalin yooyu nag, kuréel yi ko porté bari nañ lool. Moo xam al falasifa, falasifa mooy les philosophes, wala al jahmiya, wala al mu'tazila, wala al ashaira, wala suufiya. Ñoom ñépp daanaka boo xoolee, rawatina sax suufiyanke yi, ñoom am nañ ay masaadiru talaqi. Naam, lu mel ni ñu tuddee al hatafaat, wala ay an nawm, wala ar ru'a, ay gént, wala ci ay nelaw, wala ñu dëy la, wala al zawq, wala al wajd, wala al ahadith al mawdua. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ñëw jotaay bi ñëw bu ko waxtu wi maye. Jotaay ba ci topp nag mooy ñetteel jotaay bi, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu bidaa ak yeneen règle yi, comme ni ko mbokk yi sàkkoo. Kon tey ji mbokk yi, li ñuy jël mooy masadiru talaqi inda ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunnati wal jamaa, mbokk yi, comme ni ñu ko xamee, mooy seen diine amul fenn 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 fu ñu koy jëlee lu dul ci alquranul karim ak njàngale Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci dégg li nga xamante ne mooy saxaaba yi. Kon fii mooy li nga xamante ne mooy nattuwaay bi. Moo tax ñett yi nii ay cosaan la yoo xamante ne benn mënta dem bàyyi moroom: alquran ak sunna ci déggnu saxaaba yi. Boo jëlee alquran dong da ngay sànku. Tey moo tax kuréel yi ñuy tuddee alquran yi, waaw, te ki ci gën a fës tey ci Sénégal, ñëpp xamee ko muy Mbàkke Sakho, xamante ne bokk na ci ñi gën a sànku tey. Waaw, jël alquran dong ni seen yoon nekkul ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Te la ñuy wax yëpp da ko indi comme ay argument, ay tappale la, parce que sunna fi mu jaar amaana, loolu la ñuy wax, sunna fi mu jaar ba yegg si, amaana am yenn mbir yoo xam am na fa yoo xamante ni ko mokkaloon la wala mokkulul, wala koo xamante ni instant bi jokkoon na ci li nga xam ne mooy càllale gi ba si yàgg mu daal di rot, keneen ñëw. Amaan daal duñ ko nangul seen xel, parce que loolu nekkul loo xam ne luñ garanti, loolu la ñuy wax de. Te pourtant ñoom ci jamono ñuy wax loolu, téere yi nga xam ne ci lañ sukkandiku yëpp, yi wax ci wàllu histoire, wax ci wàllu philosophe, wax ci wàllu ay ak yeneen xam-xam yoo xamante ni tey ñu ngi koy jàng, téere yi fan la jaar bu ñëw? Lan moo tax ñoom ñu mën a nangu loolu? Téere yi nga xam tey wax na ci wàllu médecine wala ci yeneen xam-xam yoo xam du alxuraan, du diine, ñoom ñu mën koo nangu, te pourtant téere yooyu kenn xamul lan mooy li nga xamante ne mooy ay reenam. Mais bu fekkee li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi sallam, ñu déedéet, parce que dañ ciy sikk sàkk, amaan ni mu yegg si ñun baaxul, amaana nangam nangam, ay yoo xamante ni ay ndaxa saxandang la yoo xam ci xel rek lañ ko teg. Subhanallah. Kon ñoom nee nañ alxuraan dong ci la ñuy sukkandiku. La chaque nag loolu, comme ni ko borom xam leeralee, képp koo xam dafa gëm pas-pas boobu di ci dox ni yoonam nekkul, moom dafa rejeté sunna Yonent bi salaam, loolu la chaque ni kooku nekkul ci diine l'islam, kooku nekkul ci diine l'islam. Waaw, diine yi Yàlla wàccee jox ko yonent bi, kooku nekku ci. Waaw, moom génne na pom bu yàgg.
Ndax nit ki mënoo dund alquran wala l'islam lu dul da nga koo basé ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Kon yow mi jël alquran dong ne moom ngay diine, xamal ne yow la nga nekk lu diine. Ne ki yoon tam ki jël sunna kese c'est la même chose, ki jël dégginu saxaaba yi c'est la même chose, ki jël ñaari bàyyi benn c'est la même chose. Même boo jël alquran sunna dong ni yow moom ngay dund, sa yoon nekku ci dégginu saxaaba yi, da ngay sànku. Moo tax képp koo xamante ni wuute naag lenn ci ñetti cosaan yi, mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, képp ku wuuteeg ñett yi benn rek, yow dañ lay considéré li nga xamante mooy ci ahlul bidaa nga bokk. Naam, kon loolu lu jar a bàyyi xel. Kon ñett yi ay cosaan la yoo xamante ni nit ki daf ko war a mokkal, xam ko. Xam-xam gënu koo rëy. Ñett yi nga maîtriser ko, xam ko, xam-xam gënu koo rëy. Moo tax darsi bi ñuy def ak bi nga xam moo ciy ñëw ak ba ca toppaat yëpp, ñett yi boo ko maîtriser rek doy na sëkk. Mooy ñun de Yàlla li tax mu sàkkuñu mooy ñu jaamu ko. Jaamu googu nag mënuñu koo def lu dul dañ koo taataane ci waxu Yàlla ak sunna Yonent bi alayhi salaam bi wér ak ci dégginu saxaaba yi. Lii doy na sëkk. Boo ko xamee rek, wax dëgg Yàlla, yow am nga li nga xamante ne mooy ndam lu rëy rëy rëy. Moo tax lenn lekk na ci ñett yi nii, borom bi subhaanahu wa taala ak Yonent bi alayhi salaam indi nañ ci li nga xamante ne mooy ay wax yu bëree bëri yoo xam nañ koy tuddee li nga xamante ne mooy soññ nit ñi ngir ñu daal ci lan, ngir ñu daal ci ngoy ak tamassuk bil kitaab wa sunna bi fahmi salafil umma. Benn bu ci nekk mën da ñàkk. Alquran xam nañ ko, leer na, waxi borom bi subhaanahu wa taala, loolu ñëpp ci dëppoo, ñëpp ci dëppoo. Alquran waxi borom bi subhaanahu wa taala, lu dul ñi nga xamante ni dañoo sànk. Waaw, alquran waxi borom bi la. Donc ñi sànk mooy ñi nga xam ne alquran mbindeef la, la shakk loolu kéefër la. Alquran waxi borom bi subhaanahu wa taala, melokaan la ci moom subhaanahu wa taala. Kon loolu dëppoo nañ ci ne alquran mooy li nga xamante ne mooy première source bi, première source bi. Ñaareel bi mooy sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu tamit kenn werante wu ci. Waaye yenn saa yi problème ba fa muy nekkee dëgg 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 dëgg, moo tax sax borom xam ne ñu leeral ni cosaan boobu mooy dégginu saxaaba yi, loolu moo ëpp solo. Parce que tey nit ki mën na ñëw tettali ko alquran sunna, waaye nag tegu ko ci li nga xam ne mooy dégginu saxaaba yi, te loolu problème bu rëy rëy lay jur. Ma joxe exemple laata ñëw incha allah ci ndëslaay. Mooy tey benn waaye mën na ñëw ni léegi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dagan na nga dem fa mu tëdd nga daat koy ñaan. Waaw, mun la nga ne ko foo teg loolu, mun la pourtant alxuraan wax na ko, nga ko indil aaya bi. Foo teg loolu, mun la alxuraan wax na ko, mun ko indil aaya bi. Mu ne la walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llah wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Xam nga bu la indilee aaya bi, mënoo ne aaya bi nii wérul wala saxul ci alxuraan. An kay aaya bu sax la, waaye tontu ba leen lengu la. Xam nga ku bëgg a tettalikoo ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dagan na nga dem ci bàmmeelam di ko ñaan wala ngay sàkku mu jéggalul la Yàlla, mu ne la Yàlla dafa ne walaw mu anfusahum jaa'uuka, foofu la tettalikoo, fastaghfarullah wastaghfara lahum rasul. Mooy day nit ñi bu fekkoon dañu tooñ seen bopp, tabbi ci loo xam naka su noonu, def ay bàkkaar, ñëw ci yow Yonent bi alayhi salaam, jaa'uuka, mu ne la Yàlla wax ji wax ni jaa'uuka dañ lay maanaam dañ lay dikkal, loolu lu général la, moo xam bi muy dund moo xam bi muy dee. Xam nga ne ku tettali ko loolu mënoo ni ko aaya bi nga tettali ko wérut wala aaya bi saxul. Ankay aaya bi lu sax la, ci alxuraan la nekk. Waaye lan mooy tontu bi? Tontu bi mooy ndax saxaaba yi nga xamante ni ñoom alxuraan ci ñoom la doon wàcc, ñu pratiqué ko ba Yàlla subhaanahu wa taala gërëm yonent bi, laaj leen, yonent bi laaj leen, seedoo leen ndax jotal naa, ñu ne ko naam. Ndax saxaaba yi noonu la ñu déggee woon aaya bi wala déet? Maam jaawuka dañ lay dikkal, maam nit ñi fekkoon tooñ leen seen bopp, ñëw ci yow yonent bi salaam, sàkku ci yow nga jéggalu leen Yàlla, fastaghfirullah wastaghfar lahum rasul, nga jéggalu leen Yàlla, wajadullah tawwaban rahiman. Kon Yàlla subhanahu wa taala leen jéggal seen i bakkaar, nangu seen tuub. Loolu du yonent bi salaam doon dund la. Léegi nag ab sufiyanke ñëw wala ab koo xam ku sànku la ni déedéet, aaya bi li ñu ci déggee mooy bu muy dund ak muy dee yépp dagan na nga dem ci bàmmeelam ñaan yonent bi salaam. Te loolu la shakkan dem ci bàmmeel di ñaan ka fa tëdd, loolu Yàlla shirk la ko tuddee, shirk. Moo tax dëgg-dëgg sax bu settal alxuraan nga xam ne loolu muy wax amut. Waaye foofu la nga koy tontu ba mooy dégg nu saxaaba yi, saxaaba yi dégguñ ci woon loolu. Lañ ca déggee woon saxaaba yi mooy jaa'uka mooy muy dund. Moo tax amul kenn koo xamante ni ci saxaaba yi ngir pratique dem na ci bàmmeel yonent bi naan daf koy ñaan, jamais amut. Bal li nga xamante ne mooy yonent bi salaam la saxaaba yi daan dem ci moom di ko ñaan bii dund, mooy bu ñu amee bekkoor ak yu ni mel, alqaxt wal jadd, am bekkoor, taw bi too wàcc, dañuy dem ci yonent bi ni ko ñaanal ñu Yàlla mu wàcc. Bi salawaatu rabbi wa salaam alayhi génne àdduna, kenn demul ci bàmmeelam naan ko yonent bi ñaanal ñu, jamais. Lan lañ def mooy ci al Abbas lañ dem. Omar ibn Xattaab comme ñëwee ci histoire bu ñu xam ni ko dañ daan ñaan yonent bi mu ñuy ñaanal Yàlla, kon nekkatu fi nag, yow ñaanal ñu Yàlla, Yàlla wàccee taw. Te loolu Nawun la min anwaai tawassul al mashru. Loolu façon la ci façon tawassul yi nga xam dafa dagan, mooy dem sa mbokk jullit ni ko ñaanal ma Yàlla, bu mu fàtte ci ñaan. Kon ab tappalekat, caaxaankat, bu ñëwee tey bëgg a tettale ko ci Alxuraan lu ko neex, dañ naan ko ndax saxaaba yi loolu lañ ci déggee wala déet. Moo tax fahmu salaf saalih lu mënta ñàkk la. Moo tax Yàlla def seen dégg ci dee nekk lay. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen gëmee comme ni saxaaba yi gëmee di léegi nag bokkut ak ki nga xam ne dafa gëm comme ni saxaaba yi gëmee, mu ñëw indi ab aaya Alxuraan di ko ci déggee nu ko neex, parce que kooku jaarul ci yoon bi nga xam ne saxaaba yi jaaroon. Moo tax fahmu salaful umma loolu mënta ñàkk. Li ma daf leen déranger, parce que lu tax da nga la saxaaba yi nga xamante ni ñoom dundoon seen jamono ba dee, génn àdduna nangam nangam ci siècle nangam lañ dundoon. Dañuy wax ne saxaaba yi seen jëmm dem nañ de, waaye seen dégg ci diine, ci pas-pas ak ci jëflante ak ci jikko loolu doon ba léegi mi ngi fi. Moo tax Yàlla def seen yoon nekk li nga xamante ni mooy lay. Yàlla ne man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu al-huda yattabi' ghayra sabili al-mu'minin. Waaw, ghayra sabili al-mu'minin la wax foofu. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yàlla dafa tëkku ñi nga xamante ne ñi ngi wuuteeg li nga xamante ne mooy yoonu saxaaba, parce que sabilil mu'minin mooy yoon way gëm ñu njiitu moom.